Jërëjëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel, ànd ak yéen ñëw fi nga xamante ne que moom mooy Géejawaay, marché bu bees. Seet fi xale boo xam ne ci 14 at la am, ñu di ko wax Moussa Diouf. Yàlla dogal lu toll 6 weer a ngi muy weere jàngoro boobu nga xam ne moom la ñuy wax cancer du gorge. Ay mbokkam nag dëgg-dëgg dem nañu ba jeexal, dem nañu ba sonn, dem nañu ba mënatuñu. Tey nag ñu seet siwaat leen pour waxtaanee ak ñoom naka la mbir mi demee. Soxna si, ñoo ngi leen nuyu.
Waa kay, maa ngi leen di fay sëñ bi. Di ñu leen di sant. Yacine Kane laa tudd.
Yacine, Moustapha lii naka la ko dikkee?
Moustapha daal, affaire bi dafa jékki-jékki di ko jeexal, di ko jeexal. Ñu dem ci sëriñ yi, dafa ne affaire sëriñ la. Benn instant, benn bis mu daal di crise nag, ci lañ ko yóbbu hôpital. Biñ ko yóbboo nag, ci lañ ñu doog a xamal ne lii moo ko dal. Mais depuis boobu ba tey noppalawuñu. Fu ñu xam ñi ngi fay dugg pour faj ko, mais xam nga jamono ji doole néew na. Jamono ji may wax ak yow, yaayam néew fi, parce que lépp mi ngi wuti loo xam ne rek moom la koy fajee. Ba batale ma ak moom nii, li ñu am yépp def nañ ko, li ñu mën yépp def nañ ko, mais ba tey tanewul parce que amuñu benn moyen. Loolu moo taxoon daal tey ñu ne il faut ñu wax ak yéen pour daal di sàkku ndimbal daal, ku ñu mën a jàppale daal pour ñu faj ko pour mu tane.
Sëriñ si da ngeen ci jot a def xaalis?
Jot nañ cee def xaalis, waaw, mais gisuñu benn tane. Ñu day hôpital ba tey it ñu ngi faj, mais xam nga xaalis dëkk bi boo ko yorul sa dara du sotti. Génne nañ ko yàggul, mais wérul, mais nag xaalis moo amul.
Moom dafa hospitalisé woon?
Waaw, Roi Baudouin. Après CTO, waaw, aussi dem nañ fa woy, mais dara.
Hôpital bi ñoom ñoo ko génne seen coobare?
Non, ñàkk moyen bi rek. Moyen bi, waaw, moyen, ñàkk moyen bi rek moo tax, mais xam nañ ni tanewul, waaw. Mais nag moyen bi moo tax ñu génne ko. Gis nga ko nii mu tëdd nii ba tey dara. Waaw, loolu daal.
Nu muy def ba lekk ak naan?
Man daal raakool waa la ñuy jël daal di ko joxe pour muy tadu lépp lay lekk. Comme ruy ak affaire yooyu danga lay mën a naan, mais mën ta lekk beneen ruy. Beneen lekk bu du ruy rek lañ koy jël, te raakool lañ ko koy joxe. Waaw, loolu daal moo taxoon daal tey jii ñu ne foog ñu wax ak yéen. Metti na trop.
Bi muy ndaw amul benn signe bu ngeen gisoon ci moom luy wane feebar bi?
Non, man Taay, waaw, di dox soxlaam normal fii.
Nekkoon na xale bu taay bu
Mais feebar bi, bi mu ñëwee rek lañ gis changement bu metti ci moom, bu metti sax, wax dëgg Yàlla, delluwul ginnaaw benn yoon, waaw.
Naka ngeen di dundee ak moom ak mettim ci kër gi ak quotidien am?
Ah, coono rek sëñ bi, ndax xam nga ni jamono ji gis nga benn néeg ak moom mu feebar, nga fay luyaas, war a daw dund, ordonnance buñ bind nga war a jënd te sësoo ci fenn, loolu metti na. Loolu rek lañ koy dundee, metti rek.
Ah, metti na ma de, parce que moom daraan jàng, daraan fooy tamit.
Léegi lan ngay wax bonne volonté yi?
Ñu jàppale ko rek mu jóge ci feebar bi.
Waaw.
Maasel.
Mënuñu sax wax.
Mënuñu wax.
Parce que feebar bi moo metti ci xale bu daan doxi soxlaam, di dox ay activité am, di jàng, ngay am ci moom yaakaar, mu xëy tëdd feebar tëral ko, amoo benn moyen pour nga faj ko. Loolu metti na. Loolu metti na. Bu ñu sañoon day wér, dellu ci ay activité am, dellu ci njàngam, mais nag jamono ji ku ne gis na ko. Boo amul xaalis nga dem hôpital doo faju, soo feebaree amoo xaalis it amoo, dangay sonn. Te loolu moo ñu dal. Ñu ngi sàkku daal ci képp ku ñu dégg wala nga gis ñu, nga jàppale ñu ci num gën a gaawe ci Moustapha mii luñ ko faje te Yàlla rek tax. Ñu ngi tàllal loxo ñépp. Siru Ka, boo gisee appel bii ak Issa Ka, Ibra Ka, ñu ngi leen di tàllal loxo ndax suñu doom ji feebar bi yàgg na, metti na, te xale bu tuuti la. Xaalis nag moo amul, amuñu benn moyen. Ñu ngi lay ñaan daal sëñ bi, loo mën ci ndimbal te Yàlla tax ak yonent bi, nga jàppale ñu pour ñu faj Moustapha ba mu delluwaat ci sagoom. Loolu rek la ñu bëgg.
Mbokk yi, gis ngeen mbir maa ngi noonu, xale baa ngi noonu, Moustapha toll ci 14 at, tëdd feebar, amee cancer du gorge. Ay mbokkam nag def nañu seen kéemtalaay kattan ba jeexal nañu dëgg-dëgg. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci réew mi, Yàlla dénk leen teraanga te du seen njàmbaar, ndimbalam la rek mu dénk leen ko, waaye ku Yàlla dénk ku ne daf laa séddaleloo. Bassirou Ka, ñu ngi lay woo ci cas bi, ku ne xam ne que bienfaiteur nga. Ifra Ka aussi ñu ngi koy woo, ndax cas yu bari yu mel nii man su ma ko amee sama xel ci yéen ñaar lay dem. Bassirou Ka mu Seyna Thioune moom Cheikh Béthio moom Serigne Saliou, Ifra Le bienfaiteur de la banlieue, taaliba Cheikh bi, ñu ngi leen di woo ci cas bu bii nii. Cas d'urgence la, parce que xale bi, jàpp leen ni cas bi cas la boo xam ne ku bëgg a liggéeyal Yàlla mën nga ci ñëw dugal sa loxo. Numéro téléphone yaa ngi noonu daw ci kanamu écran bi, wala képp ku ko mën a jël en charge, dugal ci sa loxo xale bi, ñu mën ko faj ba mu wér, mu mën a deltuwaat ci ay mbokkam. Jërë ngeen jëf.